Yii bu nu ñëwee ci sëriñ bi doon wax fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalaali xaasidina. Sëriñ Tuubaa nee na yéen ñëpp sàkku ji leen xam-xam. Nee naa leen bu dee ci yoonu murit nga def aw lay ba doyadal xam-xam, réer nga. Ndax yoonu murit, doomi Sëriñ Tuubaa yéen xam ku ci dul ab taawam, yoonu murit moo la mag. Yoon wi sos na lu yàgg ngay door a feeñ jamono. Ab taawam képp moo ci mag yoon wi, te mooy soxna Faati Ja Mbàkke mi nga xam ni soxna Ja Ture mii waajuram, sëñ Mbàkke Anta mu Maamoon Sëli mooy ab taawam, moo ko yoroon. Kooku moo maam si Anta ak sëñ Yaafe ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mbàkke Anta yor soxna Ja Ture. Bi ñu demee ba Yàlla dogal sëñ Mbàkke làqu, ci lañ ko jox sëñ mag bi, moo am ci soxna Faati. Moo tax ñu naan soxna Faati Ja, maanaam Ja Ture waajuram lañ ko dàkkantale. Kooku mu ngi gën a jamono 1878 la gën a jamono, 1878 la gën a jamono. Yoonu murit mu ngi sosu 1883. Kon kooku sooy xool mage na yoon wi lu mat 5 at. Bu jàllee sëñ Modou Moustapha Mbacké, yoon wi 1883 sosu, moom mu ngi gën a jamono 1888. Moo ko Cheikh Amadou Fadal Mbacké 6 weer lan rawante. Kon rawatina nag ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw. Kon dama ni ku ci dul soxna Faati Ja Mbàkke rek, yoonu murit moo la mag. Waaw, léegi nan xool nag ñi ki mag yoonu murit muy soxna Faati Ja ak ñeneen ñi nga xam ne yoonu murit a leen mag, nan xool ndax danoo doyee doo xam-xam wala jàng wala jàngul. Doomi sëñ Touba, wax leen ma ku ko gën a jege sëñ Touba, wax leen ma ko, du ngeen ma ko wax. Ku gën a jege sëñ Touba sëñ Modou Moustapha, gën koo jege sëñ Fall, gën koo jege Cheikh Ahmadou Bara, Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Mourtada ak ñeneen mel ni ñoom du am. Waa ñooñu bu fekkoonte ni nekk murit wala gëm sëñ bi mooy tax jàng bokku ci, kon ñoom duñu jàng. Mbir yëf yi buñ jëfandikoowul xel, dañuy jëfandikoo seen bànneex. Te gis nga loolu, bànneex saa yoo ko jëfandikoo ci kàmb lay dugal. Doyadal xam-xam, képp koy doyadal ci yoonu murit yaa koy doyadal, waaye sëñ Tuubaa doyadul ko. Moo bind Tasawudu Sixaar muy téereb xam-xam, Al Jawharu Nafiis muy téereb xam-xam, Maxaaliqu Niiraan muy téereb xam-xam, Munawwiru Sudóor muy téereb xam-xam, Mulayyinu Sudóor muy téereb xam-xam, Naaju Xadaayil Xaaj muy téereb xam-xam, Mawaahibul Quddus muy téereb xam-xam, Masaalikul Jinaan muy téereb xam-xam, Tasawudu Subaan muy téereb xam-xam, Jasbatu Sixaar muy téereb xam-xam. Doo ko toppee du jeex. Kon te dama ne am na sax yoo xam ni gannaaw bu yoon wi sosoo ba noppi la ko bind. Bu ci dul Mulayyinu Sudóor, bu ci dul Mulayyinu Sudóor, du Mawaahibul Quddus, beneen téere yi ci yépp gannaaw yoon wi sosu la ko bind. Te yépp téere yi xam-xam, wax na téere yi fiqh, tawxiid, tasawuf, ba ci wax na sax nee na moom téere xam-xam yépp ci la noonu bind. Waaye bëgg gi mu bëgg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo ko mayul. Moo tax ginnaaw bi mu duggee ci tagg yonent bi rek, nga xam ne wax ab liggéey la, moo tax mënatu la taalif yeneen téere yi xam-xam. Kon dama leen ni kon xam-xam loolu képp ku koy doyee ci yoonu murit, yow wuute nga ak sëñ bi. Te it bu fekkee ne ndigal la ni wéyee, lu mu wax dañuy fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalaali xaasidin, yéen ñëpp gaawantu leen, yéen taalibe yëpp laa wax, gaawantu leen sàkku ci xam-xam. Kon génnewul benn taalibe, képp koo xam ne taalibe nga, ajmaina la wax, kon yéen taalibe yëpp gaawantu leen wut sàkku ci xam-xam. Kon loolu ku koy doyee dal yaa koy doyee, waaye Sëñ Tuubaa doyee ko. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ilmu xazaa'inu wa miftaahuha as-su'aal fas'alu yarhamukumullah fa innahu yujaru fihi arbaatan as-saa'il wal muallim wal mustami wal muhibb lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xam-xam ndàmb la, magasin la, caabeem mooy laaj. Mu ni laaj leen ngeen am yërmande Yàlla. Moo tax diine doo ko jëfandikoo xel rek kese, da ngay seet ni mu ko bëggee rek nga defee ko noonu. Loo ci xam aywa jëfa, loo ci xamul nga laaj ko ñu wax la ko mu jeex. Moo tax mu ni ñeent ñi dees na leen fay: kiy laaj ci diine, kiy jàngale, kiy xamle, kiy déglu. Mu mel waxtaan wi rek, ñi koy déglu ñëpp ñu ngi leen di bindal tuyaaba, ak ki bëgg nag boroom xam-xam, ñooñu dañ leen di fay. Sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fadla alimi alal abidi ka fadli ala ummati. Nee na boroom xam-xam ni mu gënee jaamu ko Yàlla te xamul, ne ni ma gënee sama xeet noonu la gënee. Boroom xam-xam noonu la gënee kuy jaamu Yàlla te xamul.
Loolu wax yonent bi la. Te bu ñu xoolee natt bi, natt bi yonent bi salaam ak gënam ci xeet bi, kooku boo ko doon xayma kenn du xam lu mu doon, Yàlla rek moo ko xam. Te sallallahu alayhi wasallam nee na borom xam-xam noonu la gënee ko xamul. Nazaratun ila al alimi ahabu ilayya min ibadi sanatin siyaamiha wa xiyaamiha. Sallallahu alayhi wasallam nee na xool borom xam-xam bëgg ko, nee na moo gën jaamu Yàlla ak atum lëmm di woor bëccëg yi tey naafila guddi yi. Moo tax suñu borom ittaqullaha wa ya'lamukumullah, daara jàngoo, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Al ilmu maksaba xasyatal alim fa man xalaa minha fa jahilun munib. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam mooy bi lay fàggul ragal Yàlla. Saa yoo amee xam-xam ragal Yàlla, loolu mooy xam-xam. Nee na képp ku dañ nag ci ragal Yàlla amoo xam-xam. Waaw, nee na ab jaahil nga, boo jeexaloon téere yépp it jaahil nga. Sëñ bee wax loolu nag. Moo tax borom xam-xam yi ëppantey garaat ci ñi leen Yàlla xamewee. Boo demee ci ku ñuy wax Abdoulaye Ibn Abbas, 13 at la dund ak yonent bi, maanaam sallallahu alayhi wa sallam. Dafa juddu am 3 at, yonent bi gàddaay ñëw Madina, am fa 10 at faatu. Bi mu juddoo yaayam da ko jël yët ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tifli ci gémmiñ gi. Bi mu ci tiflee ci gémmiñ gi mu wanaasu ko, loru yonent bi la jëkk a wan. Moo tax xam-xam ba géej la woon. Daan wax ni Alxuraan Yàlla dani kenn xamul taawilam ku du Yàlla, mu ni ba mu des man, Yàlla xamal na ma ko. Moom daana wax loolu. Bi mu faatoo ñu def ko ci bàmmeel bi, ñu ngi ko dégg muy tari Alxuraanu karim: yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Loolu loon tari ci bàmmeel, te boo faatu na ban denc ko ci bàmmeel. Waaw, ku am xam-xam kooku sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi dinillahi afwaaja fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Saar woowu doona wax ni mooy saar yu mujjee wàcc Alxuraan, waaye dana wax lenn, dana war a wax lenn li moo war a mooy mujj, ndax iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi dinillahi afwaajan, loolu mu nga wàccee Makka. Fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban moo wàccee Madina. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko ni soo gisee nit ñi dugg ci diine di mbooloo mbooloo, ndax bu leen dimbalu Yàlla diggee ak ubbeem, fatxu Makka diggoon na ko fa te ñëwagul. Nga gis nit ñi dugg ci diine ji mbooloo mbooloo, foofu lay ma wax ca, te booba mu ngi naqare lool, mbooloo mi bariwul. Ñu dem ba ginnaaw fatxu Makka, mbooloo mi dugg ci lislaam. Yàlla ne ko nag léegi nag boobu mu ngi koy tàgge ne ko fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Bul xeexati, santuma dara, na nga sax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim astaghfirullah wa atubu ilayhi. Loolu mooy fa sabbih. Gis nga mooy ma yi dëkk a tegale bi hamdi rabbika wastaghfirhu mooy astaghfirullah innahu kaana tawwaban wa atubu ilayhi. Yonent bi feer bi jàpp ko mu wax saxaaba yi ni nag mag day toll foo xam ni gone waru koo fekk gone. Woo leen ma mag ñëpp bu gone yi dugg. Abdullah Ibn Abbas 13 at la am. Seydina Ali ñu taxaw ci bunt bi, Seydina Omar, mbooloo mi dugg di dugg di dugg. Abdullah Ibn Abbas ak si ñu ni ko yow demal ca gone yële, yow gone nga. Mun leen man mag laa. Ñu ni ko yow ngay gone bu tuuti, mun leen man mag laa de. Seydina Ali ni bàyyi leen ko mu dugg, moom képp moo fa am 13 at. Sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg a diisoo ak yéen, man kat Yàlla dama ne woon, dama wax léegi ni ma naa féetewoo di tudd baatam yu sell yi, subhanallahi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, sax ci. Léegi nag loolu la ma sama borom wax. Saaba yi kontaan bég lool. Ibn Abbas sëgg rek. Yonent bi ni ko yow dafa mel ni ni nga déggee wax ji ak ñoom ñu ko déggee bokkut. Mu ni waaw, ndax ñoom wax ji dañ koo déggee bànneex, waaye man aw naqar laa ko déggee. Mun ko noo ko déggee aw naqar? Mu ni yow Yàlla di la yónni ngir waare, Yàlla yónni la ngay waare, bu nu bañee nga xeex, xeexlootu la, waareetu la, lu muy nga sax subhanallah ak baat yi astaghfirullah ak yooya. Mun ngaa muy kon tàggat nañu suñu yonent sallallahu alayhi wasallam, yéen ñëpp ay gone ngeen, kii mooy mag. Kon loolu laa lay wax, kooku xam-xam ba dong nga tax mu am daraja jooju. Moo tax ba suñu borom di wax di nettali asaabul kahfi, di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yow maa la koy nettali, tàmbalee ca afa hasibta, di ko nettali, di wax, di wax mbir yi nam demee, di wax mbir yi nam demee, di wax, di wax ba agsi ci seen lim ba. Mu ni salaasatun raabihum kalbuhum, xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil ghaybi, Sabatun wa saaminuhum kalbuhum. Loolu la wax. Qul rabbi a'lamu maa ya'lamu illa Allah illa qalilan. Ba mu waxee loolu, Ibn Abbas ni man lim boobu Yàlla wax ni xamaluma ko nu muy ñu tuuti ca laa bokk, Yàlla xamal na ma ko. Ñu ni nga noo ko xamee? Mu ni ah, da ngeen ni ñett, ñu ni ñett lanu, seen xal ba xaj ba ñeent lanu, mu ñeenteel leen. Juróom lanu, xaj ba juróom benneel leen. Ñu ni juróom ñaar lanu, xaj ba juróom ñetteel leen. Kon nag xamuñu lim ba, te Yàlla nee na lim ba Yàllaa ko xam, te kenn xamulu ko lu muy ñu néew. Ibn Abbas ni man xam naa ko, Yàlla xamal na ko. Ñun ko noo ko xamee? Mu ni déglu leen. Ñu ni teg, mu ni ba mu ne salaasatun, lu mu ci teg raabihum kalbuhum. Salaasatun raabihum rek la wax, kalbuhum. Ñu ni waaw. Mu ni xamsatun saadisuhum kalbuhum, teg ci rajman bil xaybi. Kon du noona. Ba mu ne sabatun wa, waaw googu la ma xamal ni kon juróom-ñaar la. Loolu xam-xam a ko def. Salaasatun nee na ne waxul wa, salaasatun raabihum rek la wax, xamsatun saadisuhum rek la wax. Waaye bu ne sabatun wa saaminuhum kalbuhum, nee na waaw googu la ma Yàlla xamal ne ni kon sabatun juróom-ñaar la no wa. Gis nga waaw googu moo xaajale juróom-ñaari nit ña wa kalbuhum seen xaj ba nag moom moo leen juróom-ñetteel. Kon loolu jubloo wax, loolu xam-xam moo ko maye. Kon day wane ni kon xam-xam mooy lépp. Moo tax sëriñ bi nag nii lii ma lay wax xool ko, wala sax ma ñëwaat ci benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: al-ghadwu wa rawaaxu fil ilmi, fi talabil ilmi afdalu inda Allahi min jihaadi, min al jihaadi fi sabilillah. Nee na kii xëy di sàkk ci xam-xam ak kii gon sàkk xam-xam moo gën a Yàlla kuy jihaadi. Moo tax sa doom ji nga jël yóbbu ko muy jàngi, xëy yooyu muy xëy ak gont yi muy gontu moo gënoon nga takk ab xare dem xare ci. Maanaam loolu moo gën foofu. Ku ne nag bëgg naa alxuraan wala bëgg naa diine wala bëgg naa nangam, waaye man jànguma, am doom ji war a jàng, jàngaloo ko, say wax fa mu wéeru moom dëgërut. Loolu leer na, ndax dafay am loo xam ni waxtu ne ma wax ko, doom lu jar a bàyyi xel. Bis bu ne nga gis taxaw fii naan Yàlla ma ngi lay ñaan nga may ma soxna, fa lay yam, wàcc nga, yàq nga. Da nga caa war a boole su baax, soxna su baax. Yàlla na ma may doom, doom ju baax. Doom boo ko amee te baaxut, yaroo ko, jàngaloo ko, muy defi crime fii ci àdduna, saa yoo faatoo jiitu ko, bakkaar bu mu def mu ngi lay fekk barsax. Nga yor doom, jàngal ko, yar ko, teg ko ci yoon, di jëf lu baax ba faatu, yaa nga barsàq. Lu mu jëf ci lu baax, tuyaaba jo mu lay fekk barsàq. Nga am alal, fàgg ko mu lew, fàgg ko mu lew laa wax, te ci def lu baax ba faatu bàyyi ko fi, luñ ci jëf tuyaaba jo mu lay fekk barsàq. Nga am alal, fàggoo ko lewut, mënoo cee jaamu Yàlla. Yow sax jaamu Yàlla jeex na tàkk, ndax alal ji mënoo cee jaamu Yàlla, loolu lewul mënoo cee jaamu Yàlla. Léegi nga ne ci ba faatu bàyyi ko fi, alal ji lu ñu ci def bàkkaar mu ngi lay fekk barsàq. Wa naktubu maa qaddamu wa asaaruhum. Asaaruhum jooju mooy doom ak alal. Wa kulla shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubin. Imaam jooju téere lay firi. Nee na dinañ bind wa naktubu maa qaddamu, mooy li nga doon jëf. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Loolu mooy li nga doon jëf sa bopp yow ba jóge fi dem. Wa naktubu maa qaddamu wa asaaruhum mooy li nga bàyyi sa ginnaaw, alal ak doom. Lu ci mën a doon, bu dee tuyaabu mu lay fekk fële, bu dee bàkkaar mu lay fekk fële. Wa kulla shay'in ahsaynaahu, lu mu mën a doon gaw nañ ko fi imaam mubin, ci téere bu leer bu bir, amul nattable. Kon jeex na. Moo tax boo amee doom da ngay fexe teg ko ci yoon. Wax naa leen nag ba tàyyi, wax naa ko Dakar, wax naa ko Kaolack, wax naa ko fu ne. Nee naa leen ab jullit xam-xam yépp baax na, waaye xam-xamu xarafi alxuraan moo war a jiitu ci doomi jullit, moo ci war a jiitu. Waxuñu la nga am sa doom dem jàngale ko français, bis yi mu dul jàng français muy dem jàng alxuraan, waxuñu la loolu. Liñ la wax mooy bala muy jàng français na jëkk a dem ci daara ja, xarafi alxuraan jiitu ci xolam, ab jullit la. L'islam loolu la wax. Waaye ab jullit yeneen xaraf warut a jiitu ci xolam, xarafi alxuraan moo war a jiitu ci xolam. Yeneen xaraf yu ci topp topp ca yépp, njàng yépp dagan na, waaye dan ni sart yi ñu ko tëralal mooy ne jëkk jàng alxuraan dafa war a jiitu ci moom. 7 at yi mu am wala jiitu ko, yóbbu ko ci daara ji, ñu bindal ko baasin mimara, bismillah rahmaan rahim, mu jàmbale jàng. Bu jàngee di jàng di jàng ba xaw a gimmi, dëgg la, d'accord, na dem jàng français, di jàng français alxuraan, d'accord nan loolu, loolu kenn bañu ko. Waaye dan ni bu mu jëkk fële, li war a jiitu ci xolam mooy xarafi alxuraan.
Loolu lañ wax. Kon loolu mooy mbir ma. Alxuraan nag dañ koo doy dal, nee naa leen te nee naa leen lépp lu ñuy fayee nit liggéeyal ko nga fay ko, fay ci alxuraan moo ci gën. Sa doom su ñëwoon ni laa oustaz Pape jiite kat nee na weer wi dee na, oustaz Mayib nee na weer wi dee na, oustaz Daam nee na weer wi dee na, maçon bi taxaw ni laa la nga ma doon liggéey kat noppi na, léegi jox ma pay gi damay dem. Bala ngay làmba sa poos jox maçon bi, l'islam dañuy làmba sa poos jox xale bi ba noppi, parce que pay alxuraan la moo war a jiitu. Léegi nag waaye day ñëw ni la oustaz bi nee na ngeen ko, waaye oustaz seen oustaz dafa bëgg xaalis na réglé. Yow mi yor xaalis jàmbur fayoo ko, yaa gën a bëgg xaalis ñëpp, yow koy fay xaalis jàmbur looy waxati? Mel ni oustaz bi amul kër wala amul ay soxla.